Kon mbokk yi, tey dama leen indi ci imaam bi nga xam ne ma nga Gàmbi wax Sëriñ Tuubaa lu nekk, lu nekk mu wax ko ci Màggal Tuubaa gi. Waaye instant yi bu démb doon tey dootu ko waxati.
Fekk nañ suñu jëwrin ak jëwrin yu bari, sëñ Sada Cissé. Lan ngeen am information ci police bi nga xam depuis ci ngoon ba léegi yéen a ngi fii?
Soxna, maa ngi lay delloo nuyu, maa ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal. Mu mel ni depuis suba ak léegi ci mbiri booy bi lañ nekk, ndax biñ julli ji juma, Pape Demba daf ñoo woo, wax ñi fi mu toll ci jéego yi mu def yëpp ci mbiri booy bi. Ci lañ ko xamal ne ko ñun dem as Gambien dañ bëggoon def report bi, dem report ko ci police bi nga xam ne moo ko gën a jege ci jumaam. Bi ñëwee nag, jël nañ suñ statement ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñun ñeneent juróom ak mbooloo mi nekk suñu gannaaw. Waaye li nga xam ne moo ci am solo moom la ñu wax ne dañu wax ne case bi seen boss ñun ñëpp jot na ko, jot nañ ko. Kon léegi jot nañ ko, waa Banjul jot nañ case bi, nañ bàyyi case boobu dem. Su ko defee ñun ñu dem support ñooñu, ànd ak ñoom. Waaye liñ bëgg it mooy taalibe yëpp nañ daal xam ne li war a am yëpp ñoom police yi danañ ko def, parce que case bi dugg na seen loxo te danañ fexe ba li ci war yëpp ñu def ko, incha Allah.
Xam naa li ñuy ñaax gaay ñi doon def ci TikTok bi ay vidéo.
Waaw, léegi nag li ñuy ñaan Léegi li ñuy ñaan mooy jaratul di fayonte ci ay TikTok ak ay audio ak nangam.
ko wax yooyu yëpp ñuy stop.
Ñun ñëpp nañ kuul dal. Loolu daal man loolu laay santaane. Te loolu itam police bi wax nañ ñu ko, nañ ko jëfee. Waaw, loolu daal moom mooy kàddu yi nga xam ne ci tënk loolu mooy li ci am solo. Asalaamaaleykum.
Ay ci jërëjëf. Ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, comme ni leen ko waxee rek, sëñ Jan, maa lay ziar. Léegi kàddu gu mujj ak looy dénk mbokk yi nga xamante ne ginnaaw ci suba ba tey yéen a ngi ci liggéey bi. Ana looy wax mbokk taalibe bi ak loo leen di dénk, lu leen police yi wax?
Waaw, ñëw neen si police bi, Yàlla dogal na liñ bëggoon def neen ko, suñu xol sedd na ndax joxe neen ko, police yi nangul neen ñu ko, jox neen ñu advice. Advice bi ñuy jox nag mooy neen bàyyi xel murid yi ñëpp, neen ànd ak dal comme li Pape Demba Diop waxoon, neen ànd ak dal te xam ni lii yoon mu ngi si kawam. Su ko defee yaakaar naa ni talaata leen wax ne neen dem Banjul, because ñoom jot neen suñu report, jokkoon nañoo ak Banjul, wan leen ni suñ taxawaay biñ ñëwee fii ak liñ fi bugga ak liñ fi wax, soo ñu rifaa ñu Banjul. Soo mel na ni kon lii moom ndam rek lañ siy am.
Waaye moom woo nañ ko, moom mi ngi ñëw.
Moo woo neen ko, police yi woo neen ko, SO bi woo na ko Kanifing, mu ngi ñëw uyu si ko. So waaye ñun moom mën nañu muuf dem bàyyi leen ak gaay.
Jërëjëf sëñ Jan. Acca ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, jëwriñ Jim Njaay, depuis suba ba léegi wala fan yëpp yéen a ngi ci coow li nga xamante ni mooy ki génnoon dal ci kaw sëriñ bi, tuumaal koy tuuma. Tey nag ñu ngi leen fekk si police su Kanifing. Lan ngeen fi jëlee ak lu ngeen di ñaax mbokk taalib yi nga xam ne ñu ngeen leen déglu?
Waaw, ñu gën a yokku dal, xam ne métti na lool, ñëpp a mer, ndax ñun dañoo amul lu Sëriñ Tuubaa. Su dul loolu, islam dafa mayut kenn ngay dal ci pas-pasu jàmbur, te lii suñ pas-pas la. Seexul Xadiim miñ gëm, léppi diine islam moom da koo téyel boppam, du ci caaxaan, te ci la ñu yar. Li ma ci gën a neex rek, biñ toogee ba fii, biñ fi ay foo lañ fi agsi, dañoo julli ba kaw bi 5 jotee, daanaka fii lañ defaat di rek julli comme ni ñu ko Seexul Xadiim jàngalee. Su ko defee nag kon Abdou Karim mi dafa tooñ umma bi la tooñ jullit. Sëñ Tuubaa ko tooñ jullit yi nga tooñ, neexut a wax, waaye loolu mooy di des, ndax Sëñ Tuubaa nekkul ne ay taalibeem yëpp ay olof rek lañ. Si xeet bu nekk Sëñ Tuubaa am na ciy taalib. Kon lii ñu war nag ñun Gambien si ñëw nañ ba fii ku ci Kanifing teesoon bi indi fi su ñun itam suñ naqar wane ko fi. Waaye nag sant Yàlla def nañ ko ci am patient bu dal, kenn saaga, waxuñ dara, dañ ñëw wan leen paper yi, ñoom itam ñu welcome ñu nice li, ñoom itam ñu ngi leen ay sant. Waaye léegi comme que case bi dañ ko àndoo ba Banjul, kon ñun ni ñuy mën a def dem ànd ak jëwriñ Pape Demba ñu so ñun daal li ñu naqari mooy kii dafa saaga, tooñ kenn ci ñi am cër ci diine ji, rawatina Seexul Xaddim. Su ma eboo ne umma bi la tooñ, na génn jéggalu julli yi yëpp ne leen dama tooñ. Ñun daal loolu lañu am, ndax ñun ñëw ku xam murit xamoo ko ci xeex, liggéey lañ xam, jaamu Yàlla, jàng alxuraan. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq taysiir. Di sant ñëpp ñi ñu fi àndaloon, di siyaar nag waa Star FM bu baax, jëwriñ Seexuna. Su ko defee jëwriñ Xaadim a ngi nii, nga xam ne ni moom West Coast fële gàmmu ko ñu ngi ca wàccaay wa, moom itam da nga ko ci may ay kàddu tuuti mu àggali ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Xaadim, kon bu ko defee nga tëjal ñu rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Wax dëgg fi Yàlla, comme ni ko jëwriñ jëm jim waxee rek, waaw, coow li nga xamante ni jàll na fi, wax dëgg fi Yàlla métti nañu trop, te itam buñ ko fajal suñ bopp, ndax tax suñ ko fajalee suñ bopp mun na demee neneen. Loolu moo tax ñu ñëw si yoon ngir ñaan Yàlla, ngir ñaan yoon mu def liggéeyam balaa ñuy fajal suñ bopp, ndaxte bëgguñoo def loo xamante day ëpp loxo. Kon ñu ngi ñaan yoon na si teel a jóg nu mu gënee, balaa xool yi di gën a nu muy gën a yàggee day gën a métti si moom. Ndaxte am na mbokk tool taalibe yoo xam giñ naa si Yàlla na buñ dajoon ak moom si dëkk bi day demee neneen. Benn si man mi di wax ak yow, Kon ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla, maanaam na si nguur gi teel a jóg, maanaam ñu daal di si kii gàmm gi nga xam ne dëgmal nañ ko, ñu ngi koy waajal, maanaam fële sa biir kaam. Wax dëgg fi Yàlla, ñun ñëpp ñuy mboolem kuy taalibe wala kuy jullit ku bëgg Seydina Mohamed, ñu ngi ñaan ngir jëmi Rasulillahi, bisu gàmm ga nga daal di ñëw biir kaam, ñu ngi ko fay amalee sa ñambaay senta si pegg marché bi, fa sa kër Sëñ Tuubaa ga, fa la ñu koy defee, di si ànd ak mboolem mbokki jàngkat yi, jàngkat yi nga xam ñu ngi si West Coast ak maanaam mboolem jàngkat yi nekk Gambie yëpp, ñu ngi si ànd ñoom. Bu ñu xëyee suba teel dina am njàngum alxuraan, dina am bernde, guddi gi dina am njàngum xasida, dina am bernde. Kon ñu ngi si woo mbokki julli yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ay ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, comme mi ngi noonu rek, na murid yëpp daal ta xam lépp danañ ko réglé incha allahu rabbi. Abdou Samb, nga tëjal ñu ñu dem.
Waaw, Cheikh Omar, ah, tey de gis nga mbooloo mi ni ñu mel fii Kanifing. Non, Kanifing ni mu mel. Waaye nan comme mi ngi si yoon, nan ko bàyyi ak yoon rek. Pas-pasu jaamu nan la laal comme pas-pasu jaamu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe. Bu ko defee ñun ñëpp ñu maas si bàyyi xel rek comme wax ji nga xamante ni jàlloon na fi jamono si gannaaw si Abdou Karim Fofana. Ñu ngi nii Kanifing si police bi, déclaré nañ ko, SO bi woo na ko, ñu woo nañ ko, mu ngi nii, mu ngi ñëw si police bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi si xel, ñu ngi si kawam. Waaw, mbokki taalibe yëpp ñu ngi fii nii si police bi, Bakau lañ jógee ko nii. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi fii nii. Bu ko defee ñun ñëpp nañ si maasee bàyyi xel. Waaw, ñu ngi nii nii, wool nañ ko, SO police bi si boppam wool na ko, parce que ndomb yëpp dafa boole koon ndomb nit ñi, waaye bu ko SO bu wooyee am na ko. Waaw, woo nañ ko, mu ngi ñëw. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel, ñu ngi si kawam nag. Waaw, nuñ mën a def nag ba tëj ko, dinañ ko def si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jaral nañu lu nekk.
Bu doon daf ñu bàyyi suñu sago rek, kon ñu du egsi fii. Because ñun keroog bi ñoo wax ak moom, fekk na ñu ngi téye suñu leetar, waaye bëgguñ ko ko woon a jox, parce que bu ko joxoon xëy na du egsi. Moo tax booba léegi ñu toog di ko déglu, because taalibe leen digal la ñuy jëfe. So man number bi ñu ko doon koole, kool nañ ko ba sonn, amuma ko. Send naa ko ay vidéo, bitim amuma ko. SO bi laa ko jox léegi mu kool ko, mu uyu ko. SO bi ne ko dañ ko soxla pour mu ñëw report, because dañ ci indi complaint. SO bi sax daf ko naxari, because SO bi mu ne femme daf dee màggal te paxa biir na sëñ Modou Moustapha toog. So nit doo laal pas-pasam. So nag ñu ngee ñaan, xaw ma ndax balaa ñoo def suñu statement ba pare dafaa ñëw. Su fekkee ñëw na, bu ko kenn xool, bu kenn am moom problème, because loi dafa xew. Anything loo ko wax, bu ko neexee joxe complaint, te boobaa ñun
ñoo ñëw téye. Ba pare dëgg am na lu ma siy tontu. Ñu joxe statement am. Bu waxee nag du dëgg sax, bu leen mel ne ko waxoo dëgg, nañ bàyyi ba mu pare. Suñ paree, nee na laa ngeen ne ko ne wax na fii lii ak lii, waaye mu ngi fiy wax loi bi mu ne kenn bu ko tooñ. Su ko neexee tamit fen, mun naa fen, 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 waaye lu wax nga xam ne dëgg rek noot leen. Su paree, ne leen laaj ngeen ne ko wax na fii loolu amul, wax na fii loolu amul, wax na fii loolu. Gis nga su ñëwee ngeen ne ko nii, dafa daanul boppam, ñu yóbbu ko lopitaan, dañ ko bindal ni gaañ nañ ko si biir, jooju nag problème bu mag boo xam ne dañoo fàtte sax moom lu ñu def, kenn bu ko laal. Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di wax ne am nañ mbégte, am nañ kontaante ci xale boobu nga xamante ni moo doon xutba ci màggal geek lu jëm ci xasida sëriñ bi. Am nañ ci ndam lu yaatu ndax police yi jàppale nañ ñu ci. Tey fa lañ yend woon, sëñ Mourtala Diop bi nekk Bakaw, këram lañ demoon tey, ñu fa doon waxtaan ak ki fi nekkal xalifa général des mourides. Def nañ ko porte plainte Banjul, Kanifing ak Bakaw. Léegi plainte yëpp nag day dooleel bu Banjul bi rek, incha allah. Kon booy bi woolu nañ ko, booy bi kon ñëw na ci police bi. Bi booy bi ñëwee ci police bi nag, dañ dàq gaa yëpp ñu dem. Booy bi doog a ñëw, parce que police yi ñoom di ñu ngi bàyyi xel ne su fekkee ne fekk na leen fa, mën nañu, am na ñoo xam ne emuñ, nit ñi emuñ, mën nañoo dal ci kawam, andil ko ay problème wala ñu gaañ ko. Loolu moo tax ñu dàq gaa yi ba mën a wéet ak moom ba talaata, incha allah, ñu doog ko yóbbu ci tribunal bi nekk Banjul. Incha allah, ñu xool ba xam fu waneen di mujjee ak i bëtam. Waaye fi mu ne daal xam naa ne moom fi mu ne tàggoo na ak sagoom moom. Yaakaar naa bu démb doon teye moom, du ci jaaraat. Comme ku ko mënoon a yónni waaye yónneen ba réer na moom. Wañ ko yónni woon moom, réeral na ko. Macha allah. Di sant nag taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay murit saadix lañu, dëkk fii ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Ñenn ñi doon fi ay kaw, ay avocat, ñenn ñi nekk ay police, ñenn ñi nekk fii ay magistrat. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, man yaakaar moon sax ne taalibe yu mel noonu am na fii.
Ñoom ñoo créé seen groupe immédiatement ni mu gën a gaawee. Boo dégloo vidéo boobu da nga dégg nim la koy waxee. Ñoom ñoo ko créé immédiatement, taxawal nekk fa. Ñoom case bi yëpp, maanaam problème bi yëpp, ñoom seen loxo lañ ko bàyyee. Léegi Sénégal yi dañ leen cee génne complètement, ñoom taxawal seen bopp. Waaw, ñoom fi ne ñoo ko jël, ñoom Gambien yi seen bopp, ñoom ñoo jël mbir mi.